يا ربنا بحرمة القرآن وبرسول الديان وببركة حروف القرآن والأحاديث القدسي وبحرمة حروف القصائد.
رب كريم كان سكارا وارتجي منه في الدارين أبكارا. سكري لرب كريم كان سكارا وارتجي منه في الدارين أبكارا. كتبت سكرا له ما خرجوت به كوني سعيرا وسكارا وسكارا. وجهت وجهي في سهر النبي سندي للأكرم الرافع الوهاب سكارا. رجوت منه تعالى سكر عملي ورفع اليوم هني نعم خفارا. رجوت أن يمحو الصلاة جملتها هني وتسخيره لدار كفارا. إني أخاطبه في البار مغتربا ولم يزل جل قهارا وجبارا. فجاتني ربي بلا لا يهب أهود للبر ردني كل من بارا. هل النبي سل برسمي بالكرامة وارفع وسني بعد الرفع أبكارا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy dégg te di seetaan, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare. Man maay Serigne Thierno Sarr, bokk ci daayira bii di Ittihaadu Atbaaxil Xadim li taxawunu wa tamassuk bi diinil xawim, ñu gën koo xamee ci wilaaya. Bokk ci section bii ñuy wax Touba itam, nekk ci bànqaas bi di commission d'organisation, jiite ko fii ci section Touba. Ñu nekk fii ci bis bi nga xamante ne bi moom la sëñ bi joxe ndigal ñu di ko taxaw, muy bis boo xam ne dañ fiy daje di jàng alxuraan ak xasida ak askar ak def mboolem lu baax ngir di ci tuubal suñu borom ak dellu di ko si ñaan mu jéggal ñu suñuy rëccal ci yëpp, wàccil ñu ay xéewal. Mbokk yi, xam ngeen ni ko sëriñ bi wootee itam, bëggoon murit yëpp àndoon nekk benn, def tawasul ci su sëriñ Touba, ñaan suñu borom mu génn ñu ci jafe-jafe yi. Moo tax bi mu ko waxee itam ñu ànd kook suñuy mbokk yi taalibe yoo xam ne ñun ñëpp rek ñoo bokk xam ne ci tool bi ñuy nekk di liggéey mooy sàkku ngërëmal Yàlla rek, jaare ko ci toolu Serigne Touba bi. Loolu mooy jaxase gin njëkk gin boole. Waaye nag boole gi mi ngi sosoo woon ci heure bi daaw, mën nañ koo wax ci bi sëriñ bi joxe woon ndigal ci bis bu mel nii, muy bis bu yaatu boo xam ne dafay woote woon Sikrula, woote waat ci beneen bis boo xamante ne bi moo njëkk woon muy xasida yi. Ñu àndoon ak ñoom nag, waaye ànd ba rafet rafet goo xamante ni bi jéggi na doy. Moo tax ren ji itam bi ko sëñ bi woote waatee, ñu amoon yéene jaxasoo waat rek ñoom ngir lan ca amoon daaw ak daaw jëg yëpp ñu amee ci lu si kawe suñ njort, te mel na ne loolu am na. Xam naa ne daal ànd bi daal li ko gën a waral daal mooy ñaar ñoo xam ne nii danoo bokk gis-gis, te mooy àndandoo rek liggéeyal Yàlla jaare ko si toolu Sëñ Tuubaa bi ni ko suñu borom sant. Waaw, programme bisub tay bi, xam naa ñi ngi fi ne nii, ñi ngi fi taal ci toll si juróom-ñaari bërigo liñ ci taal. Démb lañ leen tàmbali woon programme bi. Heure bi démb bi ñu jotee ndigal yi itam ci leen ànd, moom mii ak moom ak man, ñu ànd def programme bi yëpp, ndugg ndugg mi andi ko, fanaan fi, saytu ko ba tax na añi mën a tàmbali nii. Waaye li ñu ci togg daal fi ne mi ngi toll si juróom-ñaari bërigo, toll si 35 cin. Waaw, ñu ngi leen di sant yéen itam bu baax a baax, yéen waa communication, ci seen taxawaay ak seen yittewoo xabaar yi ba mbooleem fu nit nekk di topp jotaay bi di ko mën a ànd. Ñun ñu ngi jaajëfal itam sama mbokkum taalibe mi Serigne Cheikh ak waa Mafatihul Bichri yëpp, seenu neex a àndal ak seenu nangoo toppe, ndax toppe dafa metti te amut lu muy xemmem te ñun doonte li ñuy tuut tuut lu ne nan ko def rek dañ koy def. Kon ñu ngi leen sant bu baax a baax, di la jottali cant goo xam ne day jóge si jëwriñ yi jëm si jëwriñ yi nga xam ne ñoo leen fi yabal, te xam ne Yàlla di ñaan suñu borom itam mu sàmmal nu ànd bi. Waaw, ndax kóllëre suñu borom da koy laaj bu ëllëgee. Kon nag Yàlla na suñu borom sàmmal kóllëre gi.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaare, di leen jox seen wàccuwaay. Soxna Roxaya Ndiaye, daara Mafatihul Bichri, Touba Darou Khoudoss. Waaw yaram, xanaa sant ak mbégte rek, di sant bu baax bañ ko fekkee waatee, ndax bari na ñu ci nekkoon daaw te nekkaadu ci, waaye ñu ngi sant ba ñu Yàlla mayeeg wér ak tawfeex ak taysiir bañ fekkewaat liggéeyu Serigne Touba bu mel ni. Waaye di am mbégte rek ci ànd gi ñu ko ànd ak ñu ko àndee woon daaw, mu rafet lool, ñu àndaat ko ren, di ñaan nag ñu koy ànd ay at yu baree baree bare ci barke Cheikhul Khadim.
Wilaaya ak Bichri, lan moo leen lien ba sax daanaka seen liggéey day jaxasoo, dañ koy réunion waxtaan ko wala dañu ñëw rek daje ci?
Loolu Sëñ Tuubaa la, ndax ay jëmm buñ bokkee lu ñu bëgg te muy dëgg ci ñoom, ndax tool wi dafa yaatu, ndax ñëpp Sëñ Tuubaa la ñuy liggéeyal. Waaye ay nit buñ bokkee lu ñu bëgg, bokk lu ñuy ut, bu ñu dajee ci barab pour war caa liggéey day yomb, ndax sëñ bi mooy ñëw taxawal boppam, mooy jëmmal boppam, ndax day def ci kenn ku ne maa la fi teg, maa la fi yebal.
Moo tax day jaxasoo, day neex nga ngir lan? Ngir mbégte bi nga xam ni moom la ñuy ànd ci Sëñ Muntaxa. Loola waral waañ yeeg lépp di murite di taw feexe. Ah, togg gi nag dañ koo jaxase, ndax suñ koo beree rek day mel ni Bichri kase, wala buñ beree day mel ni wilaaya kase, mais dañoo jaxase mbana yi, ñi bokk ak waa wilaaya, ñi bokk ak waa Bichri, ndax ñëpp lañ jaxase, ndax liñ naan ajamaatu rahma, mbooloo yërmande la, te suñ xaajalikoo rek day nuru leneen. Moo tax ñu bëgg boole, ndax lépp dañ koo bëgg a boole. Loolu moo tax ñu boole waañ bi yëpp, boole waa Bichri, boole waa wilaaya, ñu bokk benn mbana. Ngir lan? Ngir fasantoo kóllëre gi gën a yokk, waaye ngir bëggante bi gën a xam ni kenn ku ne xam ni li ngay xool ci sa bopp moo nekk ci sa morom, muy Sëñ Tuubaa. Démb lu mel ni wàllu ndugg mu tooy mi, bi ngeen duggee tamit, liñ naan lépp daa tasaaroo. Ngir lan? Yemalewu leen ko seen bopp, parce que da ngeen koo xaaj séddoo ko ñun, ndax lu dem si ndugg mu tooy bi ñun ñoo ko yoroon. Heure bi démb ay 18 heures lañ dem gaar ba nduggi ji ko ñëw. Biñ ñëwee tamit fekkaat leen ci suba gi tamit, ñu ñëw àndaat ak yéen ci xolli bi ba keroog ñuy taal, ñu ñëw daal di dem taal. Muy wane ni lépp benn la rek, li ma waxoon ci commencement bi, lépp benn la te lépp day gën a doon benn. Li Sëñ Mountakha wax, liggéey bi moom laa suuf mooy day jëm kaw, noonu dong lay demee te noonu lay demee ba incha Allah. Xanaa di sant bu baax ci fekke giñ ko fekkewaat, di ñaan nag ñu fekk ko at mu ne, kenn bañ a manqué, kenn bañ a wopp, kenn bañ a tawat ci barke Cheikhul Khadim.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk Wilaya TV, mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi fii tey ci Tokor bi ci waañ wi. Kon ñu ngi nuyu mbokk yëpp ñu ñuy seetaan ci bisu xasida bi, ànd ak fédération Safina Amaan bu Kéré Mbaye. Ñun ñoo yore communication bi ak sëñ Balla Kassé mi ngi ko àndal ak sëñ bi Diop. Ñu ngi am mbégte bu baax ci laaj bu am solo bi nga laaj, ndax depuis daaw mois de août ci bisu xasida bi amoon ñoo ko àndoon. Sëñ Muntaxa joxe woon ci ndigal nag, boole woon fédéré woon moo mbooleem fédération Safina Amaan, section bu Kéré Mbaye, section bu Bawal ak section bu Dakar. Ci seen jiit ñu ànd ak mboolem jëwriñ yi nekk ci liggéey bi yëpp, ñu ànd kook waa Wilaya, ànd kook waa Bichri TV ak mbokki ñaari guddi Ndakaaru yi, muy liggéey bu rafet nag. Daaw nag bi ñu àndee ci taxawaay bi ñu amoon nag, wax dëgg Yàlla muy lu rafet, ñi ànd ca waañ wa, ànd ca biiru xasida ya, ànd ca tamit ca kuréel yëpp ñu doxal daal. Loolu nag di lu rafet. Booba day sëñ bi jox ñu ci ndigal, ñu ànd ak ñoom. Tey jii nag mu nekk loo xam te ni moom la ñu fas yéene ñëwaat firiwaat ko ci mbokk yi ñu ngi ci biir waañ wi toog. Loolu di loo xam te ni nag lu nu marqué la, ndax fu ñu toll ci liggéey bi saa su nekk, bëgg-bëgg sëñ bi rek mooy sunu bëgg-bëgg ñun, mooy ndigalul jëwriñ yi tamit li ñu andi fii tey, ngir lépp loo xam te ni bëgg nañ ko doxal muy ànd boo xam te ni des na ànd ak yéen ci doxalin boo xam te ni lépp ngeen koy def, ñu ànd ko yéen mu gën a taaru. Ndax bu ñu gisee ci li ñu mën a jàng ci loolu mooy Cheikh Mountakha, ku ne xam ni booloo nos murid yi daanaka moo waral tey jataay bi tey. Ndax boo xoolee ci li mu gën a def mooy fexe ba murid yi nekk benn kàddu, wéyee ndigal, te loolu mooy cosaanu ndigal, mooy cosaanu yoon wi. Hizbut Tarqiyyah, su may fàttaliku daaw ci jëwriñ Sëñ Youssou Diop ñoo ñëwoon foofu ci wilaya wax leen liggéey bi. Bi loolu amee tamit ñu sant nag mooy kuréel yi ma lim léegi, ñi ànd ñoom liggéey bi, muy Safina Amaan, wilaya ak waa Bichri TV ak ñaari guddi Ndakaaru. Loolu nag di dox muy lu rafet, ndax Yàlla dogal na bis yi ñu amaat yëpp ci bis yi am tey ay individuel la, mboolem ñi am dañ liggéey bi ñëpp dañoo ñëw teewaat ci liggéey boobu, muy màggalu Kéré gi ñuy def ak bis bi def ci Daaru Xudoos yëpp. Loolu di lu am solo, ndax maanaam bu yëg-yëg boobu buñ ci am mooy en tant que talibé rek, bu ñëwee ci waañ wi amul fii Kéré la bokk wala fii kii fii la bokk, fii naa nga bokk, lépp dañuy nekk benn say, bokk liggéeyandoo ci waañ wi. Ñii ni soxna yaay ni ci biir ci waañ wi, ñu bokk ko liggéey muy lu rafet. Yëg-yëg boobu nag ci suñu kilifa la jógee, sant ñu ko, muy lu ñuy wéyal nag incha Allah, muy lu am tey suñu giir dund lay am incha Allah. Li fekk ñi ngi mën a dox di mën a wax rek, loolu mooy li ñuy ànd, mooy bokk liggéey nekk wenn say. Ndax ku ne xam wilaya ak Kéré moom yàgg nañu, kilifa yi bokk ci liggéey bi, ku mel ne sëñ Ibra Kane xam ne mooy seen buntu ci yéen, lépp lu ñuy def, même réunion yi def yëpp day ñëw di ca teew. Kon loolu ànd bu yàgg la, waaye nag mi ngi jóge ci suñu kilifa, ñu sant ñu ko, ñu bokk ko def incha Allah, muy luy wéy incha Allah bu soob Yàlla.